May seen revue de presse.
Dikkati naa. Màggatum ji ne day lu mu màggat màggat jommal gune. Lii nag dafa mel ni moom la L'Enquête Quotidien xam. Moo taxit waa yaaw am na ñu njort gu ñaaw ci élection locale yi, ndax jàpp nañ ne ba fa ñu jëm, président Macky Sall dafa bëgg dàq yile élection. Ñoom kay waa Yewwi Askan Wi, la ñu xamle moom moo di président Macky Sall nag nit ku bëgg sondage lay xayma. Dafa defi xayma, ñu xamal ko ni élection locale yu 23 janvier 2022 yii, boo ci duggee di nga am gàcce, ndax yow président Macky Sall da nga koy ñàkk. Lii yee tax nag Macky Sall di def kéemtalaay kàttanam ngir dàq yile élection. Tribune yéene kaay ne waaye Yewwi Askan Wi day ña nga ànd ak président Macky Sall, dang dangi dem, dang dangi ñëw ni xorondom ba pourvoi en cassation, ndax nag préfet yi nee ñu la cour d'appel yi dogal ci liste yi, maanaam dëggal leen, daganal leen, nanguwuñu ko jëfee nag. Moo tax ñoom it ñu dem fa mbaxana doonee benn. Waxtu woow ñoom préfet yi ci boppam, Critique yéene kaay di ma xamal ne ña ngay nag artu classe politique bi. Préfet bu Ndakaaru moom dafa xamle ni manifestation ci voie publique dañ koy aaye. Réew mi Quotidien ne sortie à deux vitesses daal laa fi gis, la dagan ci kii baaxut ci kee, ndax nag fii la waa nguur gi di doxantu te kenn aayewu leen ko. Barthélémy Dias génn rek, gars yi di rëf-rëf yi. Moo tax nag Direct News samp laaj bu am solo: ndax nguur gi ci boppam dañuy campagnal Barthélémy Dias? Tribune yéene kaay ne Barthélémy Dias kat lu mu génn ñu jàpp. Lii tax Direct News moom it daal di ne man la ndax nguur gi day campagnal Barthélémy Dias? Tribune ne ko en tout cas Barthélémy Dias ni ki démb patam patamee nañ ko, def ko lu ñaaw lool, woom mi diri jagat-jagatee yóbbu commissariat bu jëppal. Moom Barthélémy Dias ci Tribune yéene kaay tuumaal commissaire Dianko Mballo ak préfet bu Ndakaaru Déthié Fall. Ci L'évidence yéene kaay ne arrêté bu préfet bu Ndakaaru bii di xamle ni ñun mënuñoo doxantu ci mbeddu Ndakaaru yi, man la concerné wuñ. Source aanee yi dëgg-dëgg ci coow ak ci xeexoo la ñu jëm fii ci Ndakaaru, ab guérilla urbaine, ndax nag ab xëccoo dina am diggante autorité administrative yi ak waa Yewwi Askan Wi, ndax Barthélémy Dias la mu xamle moom moo di doxantoom yii da koy daal di wéyal de, jox nag ay militant am rendez-vous jeudi gii. Préfet bu Ndakaaru nag xamle ni képp koo xam ne am nga manifester bu ñu autorisé wul, daañu rëq sa ndigg. Yewwi Askan Wi fas yéene ànd ak Barthélémy Dias ca défier googu mu défier préfet bi. L'Enquête Quotidien ne Barthélémy Dias da cee yokku ne dina dem wuy ji 1er décembre ca woolu gën ko woolu ca coowal Njaga Juuf la. Waxtu woowu Tribune yéene kaay di ma xamal ne Mame Ngor Ndiazaka nee na sondage yëpp xamale nan ni moom mooy nekk maire bu Tëngéej. En tout cas fii ci Ndakaaru moom gaa yaa ngi campagne de. Gannaaw Barthélémy Dias moom Soham Wardini fas na yéene xamle bilan am. L'Exclusive yéene kaay moom di ma xamal ne élection locale yi nar ta yomb ci Benno Bokk Yaakaar benn yoon, ndax foofee ci Jëppal Derklé rakku Farba Ngom moom moo def liste boo xam ne bu parallèle ak bu Benno Bokk Yaakaar, ñamere ca APR yëpp daw fekki Birane bokk ak moom liste, ndax nag foofee Aboubacar Sadikh Bey lañ fa daal di tabb, te moom nee ñu ay mag la daal di jël dugal leen ca liste ba, ay kàngam Benno Bokk Yaakaar bàyyi fa directeur général bu port daw wutali beneen liste. Loo ci mënti déggit, réew mi tàng na te campagne bi dooragul. Critique yéene kaay ne ma préfet bi ci boppam daal dinay artu nag classe politique bi ci lépp loo xam ni mën na andi fitna ci élection locale yi. Source aané yooyu la élection locale, Issa Sall la ñu daal di tabb Benno Bokk Yaakaar ci diwaanu Mbour, waaye cour d'appel bu Thiès daal dina koy déglu ba nuppi, ndax dañu ne magistrat la moom Cheikh Issa Sall amul droit bokk ci élection. Cheikh Issa Sall nay sama xel dal na de. En tout cas magistrat yaa ngay ñurum ñurumi candidature Cheikh Issa Sall bi. La Tribune ne yoon ma nga yëngu waxtu woowu, ndax juge bu Conseil constitutionnel bii di Aminata Ly Ndiaye ak Doudou Ndir ñoom la ñu bëgg nag ñu daal di génn, maanaam bàyyi daal. Aminata Ly Ndiaye moom nee ñu day gérer société bii di Osmos, nga xam ni wàllu pétrole moo ko tax a jóg, ca wàllu wa nag muy gérer seeni intérêt, te loolee mënta nekk. Bu démissionné wul, président Macky Sall da ko war a dàq. Keneen ka moom mooy Doudou Ndir bu Sénat, mandat jeex na 31 ci weeru mai atub 2011. Kon 10 at a ngi nii moom Doudou Ndir mu nekk président Sénat te mandaam jeex. Booba réew maa ngi jëx-jëxi ci jafe-jafe ci wàllu élection locale yi. Sud Quotidien jox kàddu Abdou Aziz Tall mi nekkoon ministre directeur de cabinet bu président de la République. Moom Abdoul Aziz Tall ne ci bu nekkee dëgg-dëgg ci wàllu démocratie, la ñu gën a soxla moom moo di air bu baax, ngelaw ngir nooyi gi neex, waaye soxla wu ñu lacrymogène goo xam ne daf ñuy fitnaal. 24 heures yéene kaay ne Sénégal ñàkk dalam ak jàmmam ñëpp ko daal di seetlu ci tournée bi nga xam ne tàmbali na ko ca Kenya. Secrétaire d'État américain bii di Antony Blinken daal dinay nag artu président Macky Sall, xamal ko ne nag ci at yii ñu génn dañoo nemmeeku nag ci àdduna sax bari na ci dëkk yoo xam ne wàllu démocratie dafa daal di deltu ginnaaw, ay kàngam institution di màkkaanuk réew ñu tàmbalee nag sax di dute ci ñoom, di leen saboote ak di leen yàqal.
Ay journaliste, ay militants yoo xam ne ak yelleefu doomu aadama dong la ñuy xeex, ñu leen di menacer ak di leen di agressé. Loolu nag moo war a dak. Sud Quotidien ni njëgub gerte gi daal dinañ koy fixé ren jii, 50 lañ koy daal di jaayee. Laas ne président Macky Sall it ma ngay artu Assome Diatta, bëgg nañu nag ñu saytu location gi fii ak décembre. L'Enquête Quotidien ne l'université yi nekk ci réewum Sénégal, daara yu kawe yi, loolu it lu jara saytu la. Kames daal dinay xamle ni résultat renam gi mësta am, bon ba jéggi dayoo la def. Soxna yi daal dëgg-dëgg ñoo teree ñu ne acam ak Angélique nga xabu université bu Bambey. La ko waral nag, benn source xamal Enquête ne jàngalekat yi ci boppam ñoo toogatul ci daara yu kawe yi, déedéet, yu public yi, dañuy dem léegi di xar matt ci université privée yi. Las yéene kaay ne Sénégal day dafa mel ni nga tëb dal cib xal, defe na la beneenu tëb de, ndax loo wax laal leneen. Xoolal ma rek agent yi nga xam ni ñoo nekk ci commissariat bu Kébémer, ñoom ñëpp daanaka dañ leen mise à pied, sanctionné leen, ndax nag Mansour Faye ci boppam moo leen kalaame. Moo yem ca seen ba embouteillage bu rëy Kébémer, ndekete dañoo gaare ay camion ak i woto yu mag yu bari ci tali bi. Mansour naka la ni leen lii du yoon, benn policier daal di dal ci kawam. Lii ba tey daanaka tax na Le Soleil yéene kaay séq waxtaan ak Cheikh Mouhamadou Mahi Ibrahima Niass, xalif général bu Fayda Tijaniya. Mu xam le ni dëgg-dëgg wàllu politique warta woon réewum Sénégal ak doxalinam, ndax laataa élection Sénégal day am te buñ ci jugee Sénégal dafiy des. Nañu teey te dal rek te yaru, waaye tam rafetal jikko yi. L'Observateur ne bu dee dina rafetal de, ah, Sénégal day ñiy jaay seen bopp moom yokk nañu, te ci lu leer la. Ci fichier général bi, 4652 ñu ngi ci fichier bi ci département bu Ndakaaru, 231 ci carte yu yees joxe nañ ko ñuy jaay seen bopp diggante janvier ak novembre 2021. Te ci lim yooyee ñu lim, lu toll ci 200 ci ñoom, maanaam ci ñuy jaay seen bopp, dañoo am wopp jii di sida. Te ba tey bari na ci ñoom ñoo xam ni am nañ wopp ji te ñu ngi jaay seen bopp. Waaye tës wi L'Observateur ne mooy tailleur bii di xale bu góor bi xeesal da lay def, baayam bi am 82 at tere ko, mu dóor ko ba bàyyi bay nàcc. Fii la réew mi toll. Bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat. Yendu leen ak jàmm.
Jumia bi leen indil Black Friday moo leen doon may seen revue de presse.
Ay, dañ doon jëw maax moom moo tax. Ay, jaajëf Mantulaay ci bundo yi, jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jotaay xibaar fii la ñu amal ak maanaam doxantu ci ña nga xam ne ñoom ñoo représenté ñaseen yi fii ci doon Ndakaaru. Dana dem ca Xadra Juma, dañ ko def tey ji si ajuma ji wala sax ëllëg ci ajuma ji sa stade bu Parcelles Assainies. Dina inauguré Zawiya Cheikh Mansour Mamoun Niass bu Nord Foire. Cheikh Mahi Niass nag si diirug 5 fan dana nekk ganuk diwaanu Ndakaaru. Ñu wàddu jëmale ba tey si campagne commercialisation bu njaayum gerte gi si ndajam conseil des ministres, conseil présidentiel bi. Mu mel ni kon nag njiitu réew mi, conseil des ministres, président de la république mi ngi fixé li nga xam ne mooy njaayum gerte gi 25 novembre dañu ko tàmbali si 250 francs, maanaam 50 kilogramme bu nekk. Loolee faw ñu waxtaanee ko nag, le député du peuple. Njaayum gerte gi, xam ngeen ne saa su ne day jur coow. Bu fekkee dañu fixé gerte gi kilo bi ci 250, am na béykat yu nga xam ne nee nañu njëg li tuuti na lool, ndax li ñu bëggoon ñu fixé que ëppoon na lii.
Njëg gi tuuti na, mais du lu ñuy jàmbat maam. Pesum kanam la mu borom di fajal boppam. Ba mu fixé leen njëgu gerte goo xamante ni te ñëpp xam nañ ni ren mbay mi bari na ay problème. Am na yenn variété gerte copp Saalum ak essayement mais ñun ngooñ mi itam taxu koo demee noonu. Gerte fure bi ak fleur 11 bi moo xaw a tane. Fleur 11 kenn du ko jaay ci coopérative, dañ koy denc pour semencier yi, parce que ki ko am fa mu nekk lañu koy fekk jënd ko. Donc fure donc moom moo ci des ngir ñu mën koo jaay. Bu ñu demee ci jamono ba ngooñ bi ëpp valeur doomu gerte bi, baykat war na xoolaat boppam. Fokk ñu bañ a xool ci méttiwaayu jamono di bazarder li ñu am, bàkkale ko léegi mel ni gerte gi daf leen a sonal. 4 weer ñu nekk ci àll bi di bay. Fan yi passé maam, ñu ngi fekk ay baykat seeni ay tool taal seeni ay naaf ba mu jeex ci ay juwaloo yu amoon seen diggante ak ay sàmm. Xoolal jafe-jafe yooyu yëpp nga xam ni administration territoriale moo ko waroon a régler. Ñu xëy xëy benn suba ñu jël saxal nañu kilo gerte 50 dërëm, mais tuuti na lool. Maam, jëla benn kilo gerte xott nga xolli ko, nga def ko caafu gerte, caaf yii ñuy jaay ci anglais yi, dina la génne njëgu 100. Te loolu mooy utilisation bi gën a yomb, bi gën a terre à terre. Nga jël xottu gerte, amul dara lu ñuy sànni. Tey saaku gerte cox li ñu koy jaayee daanaka mat na 100 000. Coxu gerte, joxu xottu gerte laa la wax, coxu xottu gerte.
Dañ koy wal léegi def ko cox di ko jaay ay camion di ko transporter partout. Et fii ak benn at, 2 at léegi ñiy transformer xalaat ci defaat leneen loo xamante ni bi ci wàllu aliment de bétail dafay gën a cher. Donc béykat bi li mu am valeur la. Nga la waay bu leen bâcler mukk seen gerte gi ci kilo 50, parce que ñi koy saxal ba ñu koy saxal dañu dawal seen ay 4x4, dañu nekk ci salle bu am clim et dañuy mbubboo ni ay baykat lañu. Tey boo demee ci ñuy saxal njëgu gerte gi, am na ci ñoom ñu représenté baykat yi. Mais voyons ki nga xam moom moo fa représenté moom baykat bi, nga xool moom powum, nga xool moom deram, nga xool moom kanamam, boo xam niroon naa ku nekk ci naaj wi diirub 4 weer wala det. Fokk ñu gën a xoolaat anam gi ñuy protéger baykat yi, ñoom itam ñu am fu lay protéger seen bopp. Mais kilo gerte ren, surtout gerte bi ñu war a jaay muy gerte fourré, parce que moom moo gën a meññ. Wax naa essayement côté essayement ak fu copp Saalum fi mu nangu bariwul. Donc loolu dafa tuuti. Bu tuutee nag, baykat bi nga xam moom moo am or, moom moo am li ñu soxla, mooy xool li muy téye li mu am, mais tuuti na.
Dafa tuuti, mooy 250 francs mooy kilogramme bi. Am na si béykat yi nga xam ne dañuy jara sax ñu téye seen gerte ba gis chinois yi.
Moo tax chinois yi li ñu lu ñu mën a récupérer. Xam nga lan moo ko waral? Sur le plan économique, ñi nga xam ne ñoom ñooy béykat yi fi ñu toll dañoo sonn, dañoo génn ci benn situation boo xamee ni jóge ci mbas mi, jóge ci yenn ci ay restrictions yoo xamee ne amoon na. Donc ci wàllu koom ñu soxla daar daar luñ ko mën a waxee, loo xamee ne dañ koy mën a yore pour dund ci dundal seen njaboot. Mais bu ñu leen proposé 250 francs, mooy prix plancher bi nga xamee ne état bi joxe na ko. Keneen ñëw jox leen 300 francs, dañ koy jaay. Après mbapat lay mujjee. Mais xam nga lan moom ma jaaxal mooy ci biir conseil des ministres bi dañu fixé prix bi 250 francs. Président de la République ne ni y a de bonnes prévisions de récolte, noonu lañ ko waxee. Mais ba léegi, avant dañ daan toog chaque conseil des ministres bu ñu dem bay jub si li nga xam ne moom mooy campagne traite, ñu ne ni am nañu nangami million wu tonne ci dugub, nangami million wu tonne ci gerte, mais ba léegi génnewuñu chiffres yi. Ça veut dire que li nit ñi doon wax njortoon ko mooy ni ren sur le plan production agricole am na lu bari loo xam ni sooxe na. Nañu génne chiffres yi muy ci lu li ñuy woowee spéculation yëpp, muy gerte, muy mboq, muy dugub, muy leneen ak leneen, ñu xam à peu près lan la Sénégal wala fan la Sénégal toll ci wàllu woowu. Te bu ñuy comme ni ko Mansour di waxee, baykat bi bu fekkee ni mënuñu ko sàmm, moom na jéem a sàmm boppam. Sàmm boppam mooy mu bañ a jël li mu bay bazarder ko. Pas seulement ci gerte. Gerte malheureusement dem nañ ba dañoo rey gerte ci Sénégal.
Dafa dee.
Te bokkoon na si le Sénégal était le premier pays producteur d'arachide au monde. Ñu dem ba loolu ñu dindi ko, loolu ñu dindi ko, muy dem ba tey daanaka yeneen i dëkk ñoom ñooy ñu gën a taxaw ci wàllu woowu.
Mbayum gerte.
Wala ñu jël suñu gerte jox leen ko, ñoom ñu koy transformé def ko diwlin, ñëw indiwaat ñu ko jaay ñu ko. Donc chaîne de valeur boobu yëpp foog ñu taxaw xool ko bu baax a baax. Te loolu foog état bi tamit am lu mu ciy jàpp, ndax béykat bi yenn saa yi dina bëgg sàmm alalam, waaye situation économique day tax ba da koy bazarder, mbapat boobu ñuy wax.
Te El Hadj da koy faral di wax, gerte moom amul pertement ba si xott yi sax léppay dem.
Amul luñ ciy sànni.
Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax. Ñu àddu jëmale ci wàllu politique ak waa coalition Yewwi Askan Wi. Xam ngeen ne kon ni ki démb coalition ba amal nañu ak jano taskatu xibaar yi. Déthié Fall ma nga xam ne nag bokkoon na sa ña nga xam ne ñoo yor kàddu gi, mu ngay xam le ni kon préfet yi ba fii nag dogal ba nga xam ne ba woon na sa cour d'appel ngir nag liste ñu rejeté woon te ñu yoonal ko, ba léegi mënuñu ko appliquer, te loolu moo leen jaaxal. Soxal nag kàddu yi nga xam ne jëruñ dénk biir réew mi yëkkati na ko di encourager administration territoriale bi. Ñoom waa Yewwi Askan Wi, kàddu yooyee neexu leen benn yoon. Ñu ànd see Alassane Balde, Babacar Sow.
Validation wala ñàkk validation jëm ci liste électorale yi, jamono ji nag ñu ngi joué prolongation ci Cour suprême. Coalition Yewwi Askan bi daal di dajeek taskatu xibaar yi, jël ndogal rek ne daañu pourvoir en cassation ngir préfet yi daal di jëmmal décision yi nga xamante ni yenn cour d'appel yi jël nañ ko gannaaw bu ñu njortee ni ñenn si ñoom dañoo lànk ne duñ ko jëfee.
Il est hors de question que président Macky Sall ci 602 circonscriptions yi muy définir fan la fay opposition di jàkkaarloo ak moom ak fan la fa dul opposition di jàkkaarloo ak moom.
Instruire nañu suñuy avocat pour que ñu saisir toutes les greffes depuis ce matin pour laaj leen suñu arrêt.
Khalifa Sall ak ñoñam dut baaxam nguur gi jàpp nag lii day firndeel rek bëgg-bëgg bi nga xamante ni moom la taxawee jëm ci nasaxal coalition Yewwi Askan bi.
Décision bu justice jël, lan ngay xaar pour exécuter ko? Parce que le ministre de l'Intérieur wax na ko ni les préfets et sous-préfets ne sont pas tenus D'appliquer li nga xam ni moom la cour d'appel yi génn tant que arrêt yegg siwul.
Coalition boobule ci boobule ndaje daal di féddale kóllëreem ki nga xamante ni mooy Barthélémy Dias di seen candidat fii ci diwaanu Ndakaaru. Teewul ñu daal di ñaawlu baax a baax doxalin bii di kumba am ndey kumba amul ndey, te ñu jàpp ni duñ nangooti benn yoon ñuy salfaañe seeni àq ak yelleef.
Yewwi Askan Wi nee nañu liste yi nga xam ne dañu ko jotoon a rejeté te cour d'appel jox leen dëgg ba fii France daal di xëddeen, préfet yi mënaguñ ko nag appliqué te loolu moo leen metti.
Waaw, mais ils ont parfaitement raison. Xam nga dafa am benn cas d'école boo xam ni démb maa ngi koy junj ci plateau bi, koo xamee ni moom dafa dem cour d'appel jox ko dëgg ci lu jëm ci wàllu liste bi nga xamee ni sous-préfet daf ko rejeté woon. Mu indi décision cour d'appel bi pour jox ko sous-préfet bi, kooku ne ko du mu ko laal parce que du yow yaa ma ko war a indil. Mais mu dellu ca cour d'appel pour xamal leen ni kii ngeen wax ni tey daan nañ ko ci wàllu li nga xam ne moom mooy décision bi mu jëloon, nee na du laal mbir mi. Mais il a commis un huissier pour constater que def nañu appel, ñoom gagné nañu appel, mooy Mohamed Samba Massamba Sey, def nañu appel, gagné nañu appel bi. Léegi administration territoriale yi, sous-préfet bi nga xam ne moom moo ko yore ne ko man duma laal kayit bi. Peut-être que ci wàllu ni ñu koy moolee lay doon, peut-être que c'est un huissier qui doit amener le papier wala kenn koo xamee ni cour d'appel moom moo koy yebal. Waaye li wóor mooy administration territoriale, pas ñëpp, am na ci ñoo xamee ni peut-être dañuy def lu ñu woowee zèle, taxaw ci fi ñu taxaw. Mais quand le ministre de l'Intérieur encourage les préfets, les sous-préfets, les gouverneurs, mais rôle am la, mënul def leneen parce que ñoom moom mooy seen tutelle, mooy seen njiit. Du seetaan nag ñuy nasaxal peut-être doolewu seen ñi nga xam ne ñoom ñooy sous-préfet, préfet ak gouverneur yi. Mais ñi nga xamee ne nag ñoom ñoo nekk ci opposition, ñi nekk ci pouvoir, bu fekkee ni am na fenn foo xamee ni dañ leen a niilal, te je l'ai pas vu ci 560 et quelques, 77 xaw ma 75 collectivités territoriales yi fi ne am nañu.
Bougar Pape Mante Mboup, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, borom département bi.
Wax nga dëgg nag, maay borom départ. Naka tey?
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla.
Ñu koy door football Ligue 1 Sénégal, CNEPS bu Thiès wane na boppam.
Waaw, CNEPS bu Thiès nag ni ki démb kon loolu nag présenté effectif am bi nga xam ne nag moom la fas yéene àndal ngir saison 2021 2022. Naam sax ni nag am na ay départ yu ñu ci nemmeeku, waaye nag li ni mel taxul ba nag ñi di waa CNEPS ci seen projet bu yees bi lee nag gën ay ndaw yoo xam ne ñoo ngi ci boobu le club ngir nag lancer seen carrière, ngir tamit ñu gën a mën a am taxawaay bu mucc ayib ci saison ren gile. Bu ñu sukkandikoo ci kii di Pape Sidi Lo mi nga xam ne mooy président bi, ci le kàddu loolu yëkkati dénk ko kii di Mbaye Tall Xuma.
Ki fi doon góolu daaw muy Massamba Ndiaye tey signé na Ligue 2 en France, FC Pau FC. Moo amoon benn xale bu ñu tudd tam Matar Tine, daaw fii la nekkoon di football ci xale yi, signé na tamit Amiens en France Ligue 2. Am beneen xale bu ko fekk si bu tudd Pape Mass Mboup, fekk ji ko tamit Amiens, signé fa. Alassane Fall dem signé Maroc. Loolu yëpp di lu ñu manqué, ñu ne il faut ñu wuti ko. Bi loolu weesoo, ñu xam ne tamit ren CNEPS dafay changé doxalin, ndaxte boo bëggee fekkee jouer Ligue 1, am projet boo xam dina la permettre tubaab bi nangu ñëw ak ñiy jënd ak ñi nga xam ne ñooy investir ci xale yi nangu ñëw di la seetaan. Doo jël ay joueurs yu am 30 ans, 40 ans di leen dugal ci terrain bi, mais da ngay jël ay gone yi nga xam ne ñay jënd, aji jënd ji ak aji signé contrat yi, ñi nga xam ne ñoom lañ bëgg, ñoom la ñuy taamu, ñoom la ñuy wut, nga jël leen di leen football ndax ñooñu mën a dem. Ki fi doon góolu daal.
Ñu desandi ba tey ak kii di Pape Sidi Lo, mu dikkaat bu baax a baax nag ci anam bi nga xam ne boobule club di CNEPS Excellence bu Thiès noonu la ñu koy manager. Moom nag mi xam ne ni seen ay joueurs dañ leen tàggat bu baax a baax ngir tamit mu leen permettre ñoom ay contrat professionnel foofu ca Europe. Ñu teewlu ay kàddoom ba tey.
Ñun doxalin boobu lañ bëgg. Xëy na nag jot nañ yóbbu ay joueurs France, yóbbu nañu ay joueurs bitim réew, mais mode njaay mi CNEPS si bëgg mooy njaay mi nga xam ne moo dox Europe, ndax Europe boo ñëwee kaweel sa prix njaay am foo ko teg, xëy na di nga jaay mais doo jaay chaque jour. Te boobaa xale yi nekk fii Sénégal bëgg signé, am talent wu signé, waaye yow na nga seeralee njëg ba moo tax du ñu dem, duñ fa bari. Loolu tax CNEPS ñoom dañuy wàññi njëg li, tuutil ko. Lañ daan def ñu nag suñu partenaire français yi mooy ñoom 10 yu ñu jaay, ñoom ñu jël 6, ñun jël 4. Waaye ñeent yooyu moo ñu permettre woon 2012 ba tey ñuy doxal CNEPS, ndax CNEPS kenn mësta jooy salaire, CNEPS du voyager Ndiaga Ndiaye.
Ñu àddu jëmale ci derby bi nga xam ne samedi lay doon, Pikine Guédiawaye.
Waaw, loolu nag mooy ndorteelu saison ren jile nag di 2021 jàpp 2022. Kon derby de la banlieue war a dox ci diggante AS Pikine ak ñi di waa Guédiawaye Football Club. Ni ki samedi kon lay doon foofu ci stade bu Alassane Djigo. Ngir li mel sax, jàppal ne lii nag di Ligue Pro bi, ni ki ci kanam tuuti bu 11h jotee seen makkaan kon nag la ñu fas yéene jàkkaarloo taskatu xibaar yi ngir dikkaat bu baax a baax nag ci boobule jongante. Di fàttali nag ni kon ni ki dimanche kon yeneen jongante yi bokk na ci bu 16h30 jotee foofu ci stade Mawade Wade, Linguère bu Saint-Louis moo fa fas yéene dalal ñi di waa Mbour Petite Côte. Stade Fodé Wade moom Jàmbaar la ak ASAC Ndiambour ca stade bu Mbao. US Gorée moom dina ci laale ak CNEPS Excellence bu Thiès ca stade Djibril Diagne. Beneen jongante bu am solo sax war a dox ci diggante Génération Foot ak Jaraaf bu Ndakaaru. Aline Sitoé Diatta nag, Casa Sports moo fa dalal ñi di waa Dakar Sacré-Cœur ci stade Ibrahima Boye. Ñu mën fa am nag Douane ak ñi di waa Teungueth FC bi nga xam ne moo nekk équipe championne en titre.
ASC Darou Salam bu Sébikotane am nañu seen terrain bi ñu doon yàgg jàmbat.
Waaw, yàgg nañu ko jàmbat nag. Kon site boobu nekk ci 2 hectare, ñoom ñu leen nag dina leen permettre ñu gën a nag mën a fësal lu jëm seen wàllum ay activités sportives. Kon usine Senac Peinture moom nag moom leen mujj a jox jébbal boobule terrain. Ci noonu nag ay doomu nag Sébikotane ñu nekk foofu ci Espagne ca Saragosse, ci noonu la ñu jébbal ab bus lii di nag équipe bi. Niki noonu tamit ñaar yoo xam ne étudiant ak élèves yu nag boobule localité la ñu ko nag jox. Ñu ànd ci leeral ak Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Terrain bu 2 hectare gu ñu jagleel ASC Darou Salam bu Sébikotane, usine Sénac daal di satisfaire doléance bu yàgg. Maire bi profité ci occasion biñ doon joxe titre bi, daal di ñaax entreprise ya installé wu ca Sébikotane ñu topp nag ñu roy ci tànk usine Sénac.
May na ko maire bi, may na ko commune, nu mu tudd, équipe bu Daaru au nom de la commune. Donc mooy premier événement bi, parce que ci seen terrain, ci terrain Sénac, le terrain entraînement bu Daaru nekkoon. Ñoom biñ buggee jot seen terrain, jël ko, clôturer ko, mu indi ay coow. Mais finalement coow yooyu arrondir ko, trouver solution ba Sénac may ko jeunes yi. En même temps, nous lançons un appel à entreprise yi fi nekk yëpp ñu def la même chose, ku mel ne Fabrimetal.
Ñii di doomu Sébikotane ya nekk ca Espagne, ñoom it daal di jébbal ASC Darou Salam benn bus.
Sport, mais gis nañu tamit suñu ndaw yi dañoo am problème mooy pour jàngi, seen déplacement bi dafa am jafe-jafe. Bon, ñu lëkkaloog mairie de Saragossa ak commune de Sébikotane pour mun a indi bus yi nga xam ni dina alléger un peu souffrance étudiants yi.
Bérébu fajukaay yi ak bàjjenu gox yi, ñoom itam ñii di kilifay mairie bi daal di leen jébbal seen subvention gamu leen jagleel at mu nekk.
Ñu waxtaane bi la yoon tournoi montée D1 bu tey ji si alxames ji, basketball féminin.
Waaw, basketball féminin kon ñetteelu bëccëg nag tournoi jëm ci wàllum nag montée bi ci D1 bi. Kon ci poule A bi bu 12h30 jotee, ñii di waa Louga Basket Club nekk si juróomeelu place bi ak ñaari poñ ñoo dalal ñii di waa Ziguinchor Basket Club. Daanaka ñoo tolloo poñ, waaye nekk Ziguinchor ci sixième place bi la nekk. Jàmm gën ñetteelu place bi ak ñetti poñ mooy dalal ñii di waa Guédiawaye Basket Academy bi nga xam ne nag moo nekk ci première place bi ci boobu poule ak ñeenti poñ. 17h45 nag mën nañu am US Rail ñaareel nekk si ñaareelu place bi ak ñeenti poñ mooy dalal Flying Star bu Padois ñu nekk si ñeenteelu place bi ak ñetti poñ. Ci poule B bi nag kon ci kanam tuuti kon Pikine Basket Club moom mooy dalal ñii di waa Lari Diouf nekk ci Ziguinchor. 10h45 Entente bu Kolda la ak ñii di waa Kaolack Basket Club. 14h45 Sibac nekk leader bi mooy dalal ñii di waa USPT, ñoom ñoo nekk si ñeenteelu place bi ak ñaari poñ. Kon Mame Mbaye, lii moo fi gënoon fës jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram. Ñu joxante rek dig daje bu 12h jotee ak Birame Diadji Touré, 13h El Hadj.